Koor gi di waaj a ñëw ba tax boroom kër yu bari di doxantu marché Dior ngir def seeni achat.
Dama doon jënd bagage yi koor, ay kaas pour jus ak kaas pour ndogu, ay kuddu, plate, fourchette ak ay bool daal pour waajal koor gi. Daanaka ñëpp ñooy ndogu en famille. Comme bu koor jotee da ngay jënd say bagage, say kaas, ñoom seen. Mais boo amee ay xale comme man, xale yi dañuy toj. Bi koor gi jeexee, presque yëpp xale yi toj nañ ko.
Damay ñëw pour jënd bisaab ak daqaar ak buy pour transformer ko, def ko si jus naturel daal. Koor ab bu dul koor sax damay jaay, mais koor moo gën a bëri njarte daal.
Moom waaw, daanaka koor gi ci la ñuy dañuy changé waat pour que amaat yeneen bagage yu bees. Ñëppay jëndaat presque, dañuy jëndaat ci pañe mburu yi, dañuy jëndaat bool yi, dañuy jëndaat plateau, kaas, thermos, yooyu yëpp, même kaasu boisson, lépp. Koor gi dañ koy changé waat, dañuy bëgg a defaraat pour mu rafetaat quoi.
Des fois sa xarit nga am invité, sa jëkkër bu amee ay invité, il faut nag nga wan ko nag ne ko nag man tamit am naa ay bagages yoo xam man koy maa ngi koy teralee samay gan, ñoom seen yooyu. Moo tax nag boo koor gi ñëwee nga mën a jënd say bagage teg, parce que si koor gi si lay nit ñi di gën a defee ay seet si ay nit ñi, ndax si ngay gën a mën a amee temps, ñoom seen. Moo tax il faut nga jël say bagage yu baax yu rafet nga présenté ko.
Fii ci mim réew yàgg nañoo seetlu yokkute njëg yi saa yu événement di waaj a jot.
Ay buy yooyu su xawoon na yomb parce que mun nga jënd pot bi ay 500, 600, mais bu koor bi yéeg dafay yëpp ay yéeg, donc yëpp ay yéeg, donc lu yëpp ay yéeg. Bisaab moom dafa cher de nature léegi parce que mbéy mi moo demeetul noonu, moo tax mu cher. Daqaar beeg yëpp ay pot 500 ngay jënd, 600, 700 ba ay 800. Dégg nga, xam nga loolu boo ko bëggee liggéey ak sucre bi, parce que naturel la ñuy liggéeyee, sucre bi rek yooyu dafay xaw a saf daal.
Nga bagage yi moom fi muy yokkee, ñun da ngay dem jëndi bagage yi yokk. Boo ñëwee moom li nga jëndee waate da ngay tegaat rek pour nga jaayaat, mais du ñun ñoo koy yokk quoi. Ah, bagage yi waaw. Ah, instant bi moom bagage dafa yokk, cher trop, te et puis bagage amul sax tamit teg ci kanam. Ah, ça dépend rek, ça dépend rek. Xam nga bagage yi temps yi port bi moo yokk, moo tax bagage yi yokku quoi. Léegi moom amul benn bagage boobu boo xam ne yokkul, bagage yëpp a yokku.
Koor moom dina am changement parce que koor moom lu mu bon bon bagage bees dana génn quoi. Xanaa seer bi day xaw a seer quoi, parce que gars yi bu ñu ko doon jaayee 3000, lu mu bon bon si yokk 200 wala ay 300 quoi.
Weeru koor jot na, kiliyaan yu bari ñu ngi koy waajal. Benn gàllankoor rek lañu am, mooy yokkute njëg yi, rawatina ci jamonoy mbas mi ñu nekk.